Tig yéene kaay ne ma waaye Yewwi Askan Wi moom dañ cee boole yëngal ba pare daal di gësam. Tribune yéene kaay ne ma Yewwi Askan Wi razzia la ñu daal di def, réewum Sénégal la ñu daal di raatale, dëbb ko nag ba mu mokk rumb. Le Quotidien, Le Quotidien ne vague verte day moo am ci réew mi, Yewwi Askan Wi. Le Soleil yéene kaay daal di ne élection locale yi jàll na ci jàmm ak salaam. Ministre de l'Intérieur ma ngay daal di rafetlu anam wi, waaye tam dispositif yi nga xam ne matériel nañ ko ci gox yi ak ci ngoxaat yi. Sud Quotidien daal di ne ma jàll na ci jàmm, jàll na ci salaam, waaye nag jamono ji bari na ci gox yoo xam ne xam nañ ko am ndam ba nuppi. Critique yéene kaay ne man Ndakaaru jël Jóob Sangomar, Barthélémy Dias ak Yewwi Askan Wi dëbb nañ ko ba mu mokk rumbux. Tribune ne man Ndakaaru kay dañoo wote Barthélémy Dias ci lu leer. Ziguinchor, Ousmane Sonko moom doxantoo gaa yi wan leen biddéew bëccëg. Ca Géejawaay, Ahmed Aïdara daal di yëkki Aliou Sall ba ca kaw teg ci suuf am ndam. Critique ne ma département bu Nioro, Ali Mané daal dinay gagné Moustapha Niass ak Serigne Mbaye Thiam. Ca Diourbel, Malick Sall daal di daan Dame Diop ak juróom ci ay directeurs généraux. Ca Diass, Mamadou Ndione daal di fay jàll. Kolda, Mame Boye Diao effacé Bibi Balde ndànk. Ca Sokone, Abdoulatif Coulibaly jël fa ndam la. Ca Podor, Racine Sy moo fa am ndam. Linguère, Aly Ngouille Ndiaye. Ca Mbacké, Gallo Ba moo fa am ndam. Ca Ngoundiane, Mbaye Ndione moo fa am ndam. Kaolack, Serigne Mboup. Tribune yéene kaay ne ma bu leen fàttali nag Ndakaaru wote nañ Yewwi Askan Wi, waaye bari na ci commune fii ci capitale bi Yewwi Askan Wi la ñu daal di wote. Thiès fi mu ne, Tribune ne ma mi ngi ci loxol Yewwi Askan Wi. Barthélémy Dias it andi waat Khalifa Ababacar Sall ci maire bu Ndakaaru. Le Quotidien, Le Quotidien ne benn gënul metti ci ñàkk yi bu Idrissa Seck ak Diouf Sarr. L'exclusive yéene kaay ne ma Idrissa Seck bureau ba mu doon wotee ca Thiès dañ ko faa daan. Ca Diourbel, Sud Quotidien xamal ma ne Malick Fall bu Wàllu Sénégal moo jël ndam la. Ca Saint-Louis, Mansour Faye ak Aba Mbaye ña ngay xëccoo. Direct News ne ma Moustapha Diop day dañ ko doon sot sotoo, waaye dafa daan Mamour Diallo, teg ci Aminata Mbengue Ndiaye ca Louga. Ca Touba moom dañ leen tànnal ku ñuy woteel. Askan wi daal di def nag ay bulletin blanc ngee xoox. Direct News ne ma Pape Songo Diouf moo fa nekkaat maire. L'exclusive ne ma Yewwi Askan Wi ñoo gagné sud bi, Yewwi Askan Wi ñoo gagné capitale bi di Ndakaaru, Yewwi Askan Wi ñoo gagné banlieue bu Ndakaaru. Tribune yéene kaay ne ma Gëm Sa Bopp am na ndam ca Médina, Gëm Sa Bopp am na ndam ca Rufisque Ouest, Gëm Sa Bopp am na ndam sa Sémékanta, Gëm Sa Bopp am na ndamit ci Kusi ca diwaanu Sédhiou la. L'exclusive yéene kaay xamal ma ni waa Benno Bokk Yaakaar yi de dañ leen daan ba faf nelaw seen kaw. Bankal ma sa baaraam nee ma Abdoulaye Diouf Sarr dañ koo daan, Mame Mbaye dañ koo daan, Amadou Ba dañ koo daan, Moussa Sy Parcelles dañ koo daan, Amadou Hott Yëmbal dañ koo daan, Aliou Sall Guédiawaye dañ koo daan, Benoît Sambou dañ koo daan, Abdoulaye Balde dañ koo daan, Doudou Ka dañu koo daan, Aminata Assome Diatta dañu koo daan, Ndiaye Rahma dañ koo daan ca Kaolack, Abdoulaye Bibi Balde dañ koo daan, Idrissa Seck ca Thiès dañu koo daan, Yankhoba Diattara ca Thiès dañu koo daan, Talla Sylla dañu koo daan. Réew mi Quotidien ne Seydina Issa Laye Samba ab xale bu tuuti laa ni la moo daan Abdoulaye Diouf Sarr ca diwaanu Yoff, delloo ko Omicron. Grand Place ne bu doonu po day mën ngeen jàpp ne Macky Sall foo na waaye ñàkk na, donte am na ñenn ñoo xam ne nag sagal nañ ko, ku ci mel ni ministre bii di Omar Gueye daal dinay daan Pape Sow, waaye Amadou Hott dañu koo daan ca Yëmbal. Benoît Sambou ñu daal di koy teg ca palaasam. Cheikh Ba Bamba Fall woon ko jaxaat na ma ca Médina. Lat Diop daal di ñàkk ca Golf Sud. Mansour Faye ñu daal di koy yuuxoo ba maar day taali ca centre de vote am. Grand Place ne ma Benno Bokk Yaakaar soo bëggee dégg-dëgg ñoo ñàkk ci élection locale yi. Libération daal dina ma Benno Bokk Yaakaar kay dafa suux. Yéenekaay bi mel ni ku naan man Bennoo denn suul nañu ko, ndax Ndakaaru jël Joob Sangomar ak Ziguinchor ak département am, Tëngéej, Sangalkam, Tiwaawan, Thiès, Bignona, Kaolack, Tambacounda, ñépp daal di jàll ca opposition bi. Abdoulaye Diouf Sarr ñu daan ko ca Yoof, Ndoye Bane am ndam ca Pire, Diop si daal di gagné Tiwaawan, Ahmed Aïdara taxaw ca kaw mairie bu Guédiawaye moo fay maire bu yees. Bulletin blanc yi daal di am ndam ca diwaanu Touba, Matar Ba am ndam ca Fatick, Abdoulaye Sow ca Kaffrine, Abdoulaye Timbo ca Pikine, Cheikh Issa Sall gagné Mbour, Sophie Gladima gagné Joal, Omar Sarr gagné ca Dagana, Aly Ngouille Ndiaye gagné ca Linguère, Gallo Ba Mbacké, docteur Teneng Sène ca Ndiaga Ñaaw. Fuuta moom Benno Bokk Yaakaar moo fa dox nice, Mame Boye Diao wan dooleem Abdoulaye Bibi Baldé. 24 heures yéene kaay ne président Macky Sall bu amul nopp pour dégg jotali leen ko, xamal leen ko ni lii teen wi la, yenn wi day ñëwagul, avertissement la ko askanu Sénégal jox. Yéene kaay bi ne ma askan wi dañoo mere woon président de la République ca événement mars ya, ëmbal ko nag ab naqar, muñal ko ko nag ba élection jot ñu yebbil ko ko. 24 heures ne ma waaye bu leen fàtte ni it yorenu yenn gaa yu Macky Sall yi sénégalais yi mer nañ ci ba futtu, seen gouvernance mësta leer te leerul, moo tax askan wi ni ki démb tëjloo nañu Benno Bokk Yaakaar jaxan na ma. L'évidence yéene kaay ne ma déet, njàngat leneen li mooy troisième mandat la ñu ne président Macky Sall du fi amee, toroxal nañ leen ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ca Touba ak yeneenu gox ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma lii nag mooy artul président Macky Sall ne ko boo fi defee troisième mandat nii la la ko gaa yi di fayee. Source aane ma Macky Sall kay njeexitam bàjjo bi dara neexu ci. Yéene kaay bi ne ma te askan wi dara taxul nag ñu ñàkkaloo Macky Sall mii lu dul xamal ka ni troisième mandat bu doon bindoon nga ko ba koy waaj dencaatal ndànk ci tiroir yi bàyyi mu sedd Macky Sall. Dakar Times ne beneen njàngat day mën ngeen ko cee am, jàpp leen ni nag président Macky Sall ki gaayam léegi faaw ñu làngoo dëkkoo ak opposition bi. Ñu bari ci ñoom ñoo nekk maire te ngir liggéey réew mi mu jëm kanam, seen diisoo ak pencoo soxlay réew mi mënta ñàkk. Lu élection yi neex neex, bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Ñeen doog jàmm, mbokk yi.